Bismil ilaahi yanmu luhaa'i bila manaahi wala intihaa'i hamdan li rabbi xayri murabbi qad ramma xalbi bil iqtidaa'i.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñim yónn ci mbindeef yi, kooku mooy sunu sang Muhammad ak yi ñam ak i saabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy waxtaane bëgg yonante bi ak tawfeex yi ci ne. Ñëwoon nañ ci définition bëgg yonante bi, ñëwoon nañ ci màndarga yi wane ne kii bëgg na yonante bi, ñëwoon nañ ci lan mooy dëgg dëgg bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne nit ki li fekk bëggul yonent bi ba gënal ko yonent bi, gënal ko lépp ba ci boppam, gëmam matagul. Nit ki du gëmam du mat mukk lu dul topp li yonent bi indi moo koy gënal topp bànnee xam. Kon tey dañuy wax nag ci meññet wala tawfeex yi nga xam ne am na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy yi nga xamee ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mën na koo jural, mën na koo jural bëgg yonent bi dana ko jur. Kon bëgg yonent bi dafa bari ay njariñ yu ci nekk, bari ay tiyaaba yu ci ne. Kon foofa la sunu waxtaan tey jëm. Ginnaaw bañ xamee ne bëgg yonent bi farata la ci ñun, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay meññitam mooy képp ku bëgg yonent bi, Yàlla dalay dàqal ay problème ak stress ak njàqare. Ki bëgg yonent bi, Yàlla dalay sàmm ci réer ak texee di. Te nag Yàlla kum dàqal réer ak texee di, dàqal ragal ak stress, ku la ëpp bonheur, ku la gën a texe amul ci kaw suuf. Ñaareel ba, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci tawfiix yi ci ne mooy boo bëggee yonent bi, yonent bi dalay bëgg. Yubaadiluka rasul xubbam bi xubbin sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu day dugg ci baabu hal jasaul ihsaani illa al ihsaan. Yonent bi soo ko bëggee rek mu bëgg la. Xoolal xadis bi Anas Ibnu Malik nettali, dañoo jóge woon ci tukki di ñëw Madina, waaye ba mu gisee Uhud rek yonent bi ne haada jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Jabal Uhud bi daal montagne la boo xam dañoo bëgg nun ñu bëgg ko. Xadis bi Muslim nettali na ko. Su fekkee soos nga xam ne jamaat la, amul bakkan, doomu aadama mooy bëgg yonent bi, yonent bi delloo ko bëggeel googu, moom itam bëgg ko. Kon doomu aadama bi Yàlla teral, rawatina ki gëm Yàlla, gëm yonent bi, kooku su bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bëgg ko. Te loolu nag amul lu ko féete kaw. Nga bëgg yonent bi, yonent bi bëgg la, loolu amul lu ko féete kaw. Bokk na ca meññet yi mooy yonent bi dalay bëgg yow mi ko bëgg. Te yonent bi nag ku mu bëgg nag, Yàlla bëgg la. Kon bëgg yonent bi day tax nit ki am cofeelu Yàlla, te Yàlla nag ku mu bëgg du la mbugal. Loolu mën nañu koo xoolee ci li Yàlla wax yahudi Wa xaalatil yahuudu wan nasaara nahnu abnaullahi wa ahibbaahu xul fa lima yuadibukum bi dunubikum bal antum basarun mimman xalaqa yaxfiru liman yashaau wa yuadibu man yashaau walillahi mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma wa ilayhi almasir. Kon yahuud yi ak nasaraan dañoo wax ne ñun ñooy doomu Yàlla, ñooy soppe Yàlla, ñun la Yàlla bëgg. Yàlla ne ah kon yow yonent bi waxal kon lu tax Yàlla di leen mbugal? Yéen kat mbindeef ngeen ci la Yàlla bind. Yàlla mooy jéggal ku ko neex waaye mooy mbugal ku ko neex. Nguurug asamaan ak suuf ak li ci diggante bi Yàlla la ñeel te ci moom la lépp di dellu. Kon Yàlla kum bëgg da lay jéggal. Moo tax waa ahlu badrin Yàlla da leen a bëgg. Moo tax ñu ne leen i'malu ma shi'tum faqad xufirtu lakum, def leen lu leen soob sunu borom jéggal na leen. Te loolu yonent bi moo ko wax Seydina Omar ne ko Yàlla moo xool waa ahlu badrin wax leen loolu. Xadis bi Nasaa yu netti na ko. Kon Yàlla kum sopp day sippi, day jéggal say bàkkaar. Te nag Yàlla bu la bëggee day mujj doon sa nopp yi ngay dégg, sa dégg gi ngay déggee, sa gis bi ngay gisee, sa tànk bi ngay doxee. Te boo ko laajee mu jox la, boo ko musloo mu musal la. Hadis bi Buxaari nettali na ko. Fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu allati yasmahu bihi wa basarahu allati yubsiru bihi wa yadahu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamsi biha wa in sa'alani a'taytuhu wala in istaadani la uidannahu. Kon boo dee ba bëggee yonent bi, yonent bi da lay bëgg, te bu la yonent bi bëggee sun borom bëgg la, te sun borom kum bëgg day sàmm say jër, say ñaan di nangu. Te li yëpp mi ngi jógee ci tawféexi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay meññitam mos nga caf ka gëm Yàlla. Ndax ñëw na ci xadis boo xam ne xadisun saxiix muttafaqun alayhi la. Anas radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nii kum nekk ci yow mos nga bànneexu gëm Yàlla. Yàlla ak yonenteem gënal la lu dul ñoom ñaar. Nga bëgg nit te bëggoo ko lu dul Yàlla, nga sib dellu ci kéefar ni nga sibee ñu dugal la sawara. Hadis bi Muslim nett na ko. Bokk na nag ci njariñ yi nga xam ne moo nekk ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tawfeex yi bëgg yonent bi, meññetu bëgg yonent bi mooy nit ki soo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yawmal qiyaam yaa yonent bi yéenay bokk fa ngeen nekk. Ñëw na ci xadis bu wér ñu jële ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne dañoo toogoon ci biti jàkka ji, jàkkay Madina. Benn waaye fekk ñu fa ne yow yonent bi Yàlla bi, bis penc kañ lay taxaw, mata saatu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa aadatta laha, waa yow lan nga xaroo, lan nga waajal bis penc? Ah waaje ne ko maa aadattu laha kabira salaatin, maa aadattu laha kabira salaatin wala siyaamin wala sadaqatin walakinni uhibbu llaha wa rasuluhu. Man de waajaluma ko pare, waajaluma ko julli yu bari, du koor yu bari, du sarax yu bari, waaye daal li ma leer tam leer mooy bëgg naa Yàlla, bëgg naa Yàlla, bëgg yonenteem. Yonent bi ne ko fa anta maa man ahbabta, yow kat yaa ki nga bëgg yene bokk nekk bis penc ba. Hadis bi Muslim netti na ko. Allahu akbar. Kon ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa yonent bi yene bokk ëllëg fa ngeen nekk. Allahu akbar. Wax nañ ni aaya bi wa man yutihi llaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina wassuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqa. Sawbaan moo nekkoon mawla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa bëggoon yonent bi bu ko gisul ci bis bi day xat, day génn di wër yonent bi ci këram yi, Wala feneen ba gis ko. Sawbaan moomu nag bis muy xalaat noonu, waaw, yowmal qiyaam moom buñ demee ba yonent bi dugg àjjana, man ma nekk ci amatul muslimin, yonent bi nekk nag fi ala iliyin, waaw kon man dootuma gis yonent bi. Allahu akbar, loolu cofeel la de. Sawbaan di xalaat ci loolu ba mujj loolu def ko problème, couleuram soppi ko, mu mel ne ko feebar. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko ne ko maa bika yaa Sawbaan, abika marat, waaw Sawbaan lu xew, lu la dal, ndax da ngaa feebar? Mu ne ko déedéet yow yonent bi Yàlla bi, feebaruma de, waaye dari dama laa bëgg boo su ma la gisul ci bis bi sama àddina day xat, dama lay wër ba gis la, waaye ma xalaat bis penc ba, xalaat àllaaxira, xalaat na yow bu ëllëgee àjjana yaa ngi ci ala iliyin, man nag maa ngi fi maas gi nekk, maas jullit gi, su fekkee dugg naa sawaraat du ma la gis. Yonent bi tontuwu ko. Ci la Yàlla wàccee nag wa man yutihi llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina wassuhadaai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ku topp Yàlla topp ab yonenteem, kooko daal moo ñi sun borom xéewale ci yonente yi ak siddi ñu dëggu ñi ak martyr yi ak ñu baax ñi ñooy nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ne Sawbaan abshir fa anta ma man ahbabta, bégal yow kat bu ëllëgee yaa ki nga sopp yéenay bokk fa ngeen nekk. Hadis bi at-Tabarani nettali na ko ci aw sat. Kon mbokk yi, wax nañ ne keroog sax bi yonent bi waxee almaru ma'a man ahbabta, saxaaba yi bég nañ mbég moo xam ni mosuñu ko bég ngir loolu. Anta ma'a man ahbabta, keroog ba ko yonent bi waxee saxaaba yi bég nañ mbég moo xam ni mosuñu koo bég. Te xadis boobu xadis bu wér la, Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Almaru ma'a man ahabba moom itam mu ngi noonu. Kon loolu ci ngëneel yi gën a rëy la bokk, te mooy soo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu yowmal xiyaame yow ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene bokk nekk ca jannatul firdaws. Allahu akbar. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ay njariñ, ay ngëneel, ay tawfeex ñu ngi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bëgg yonent bi saa yoo ko defee bokk na ci ay njariñam mooy sa gëm Yàlla mat nga, sa gëm Yàlla mat na, te mos nga cafka, mos nga bànneexu gëm Yàlla. Bëgg yonent bi day tax a mucc ci mbugalum Yàlla, bëgg yonent bi day tax am ngërëmal Yàlla, bëgg yonent bi day tax a dugg àjjana. Te yooyu yëpp meññeetum bëgg Yàlla la ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wax naa ko léegi, yow mi bëgg yonent bi bu ëllëgee yow ak moom ak anbiya yi ak soxda yi ak ñu baax yéene bokk barab ca àjjana. Wax naa ko léegi. Ba tey Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi Yàlla bi, loo wax ci nit koo xam daa bëgg aw nit te jotu leen ci jëf? Yonent bi ne ko almar'u ma'a man ahabba. Ah, bu yowmal xiyaama daal kenn ku ne yàkk nga bëgg yéenay bokk nekk. Hadis bi Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp ci ay meññitam la bokk, ci tawfiixam la bokk. Kon bëgg yonent bi li ci nekk ci ay ngëneel Mu ne fu ko takk. Bu la neexee daal nga ne mbooleem lu baax lépp mi ngi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem lu baax lépp mi ngi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo bëggee yonent bi, xam nga mos nga cof ka gëm Yàlla, sa gëm Yàlla mat na. Soo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yaa ngi ci inaayatullah, yaa ngi ci wattuk sun borom. Bëgg yonent bi day tax am barke ci sa bakkan, ci sa alal, ci say doom. Bëgg yonent bi day waral nit ki di julli ci yonent bi lu bari, te nit ki nag bu dee julli ci yonent bi wërsëgam day bari, mboolem jafe-jafe xat-xat yëpp dañ ko koy fegal, mboolem ay gàllankooram yëpp dañ ko koy fegal, mboolem ay xat-xatam yëpp day deñ, du am stress, du am benn gàllankoor. Kon ki bëgg yonent bi sax day am al xinan nafs, day doyloo Yàlla képp, du rëkk, du tiit, du yokkat. Kon yiwu àddina yëpp ak yiwu àllaaxira yëpp mi ngi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii. Yàlla nañu Yàlla boole ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo xam ni amatuñ ci sago. Waxtu wu ne, waxtu wuñ noyyi ak morom ja rek, noyyi gu génn ak morom ja, Yàlla nañ ci dolli ko ak cofeel ak bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp. Te Yàlla may nu bañ a tàqali ko ak yonent bi fi zahirin wa batinin, ñu bañ a tàqali ko moom àddina ak àllaaxira. Loolu yomb na sunu borom, Yàlla nañu ko sunu borom defal. Yàlla nañ bëgg yonent bi bëgg gu dëggu, gu dëggu, bëgg goo xam ni dafay jur ñu topp sunnaam, dafay jur ñu topp ko, roy ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.